Khelcom audiovisuel.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall di xalifa général kul Baay Fall, ndigalu Sëriñ Cheikh Khadim Fall, ndigalu Sëriñ Cheikh Ndiaye sama xalifa, Sëriñ Cheikh Momi Ndiaye sama xalifa. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muniru Mbàkke Ibnu Sëriñ Modou Faati Xari nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci Touba Palma de Mallorca. Ñu ngi koy nuyu Mbàkke Bala ay sa di ko ziyaare bu baax a baax. Di ci teg ñi nga xamante ne nag ñoom laa bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci jiital Sëriñ Mbàkke Fall, di ci teg Sëriñ Amdi Fall, di ci teg Soxna Mbène Fall. Ginnaaw maa ngi ci teg Sëriñ Ali Touré bi nga xamante ne moo yor Daayiratul Salaam bu Touba Palma de Mallorca, di ci teg Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne mooy suñu jëwriñ, moom moo yore daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Maa ngi ciy teg Soxna Jabu Njaay bi nga xamante ne moo yor daayira Maam Jaara Buso bi, di ko tey di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jàllaleel moo ko waa ci Soxna Jaara ñépp nag, jëwriñ ñeeg ñépp. Di ci ñi nga xamante ni mooy Soxna Jóob Balla, Soxna Xujja Jóob, Soxna Ndey Faatu Xule, Soxna Anta Mbeng, Soxna Ndey Caam. Bi ñooñu jàllee, maa ngi ciy teg ñi nga xamante ni ñoo yor waa xitma bi ci njiital Sëriñ Basiru Ngeer. Ñu ngi woo ñépp, bàyyiwuñu kenn, ku lim juum. Di woo waa waañ bi nga xamante ni ñu ngi ci jiital Soxna Kiné Caam, Soxna Nene Cuun ak waa Arenal ñépp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di woo ci màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni ñu ngi koy woote le 5 juin ca Touba Arenal, ca salle bi ñu defee woon màggalu Kazu Rajab bi, defee fa waa màggalu maam Jaara gi. Ñi nga fay woo jigéen ñépp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan nag yéen ñépp da ngeen ñëw taxaw ci liggéey bi da ngeen ci daan taxawee, ndax màggal gi kat bisub 20 fan yi kat bisub ñépp la. Bisub Cheikh Ibrahima mooy bisub ñépp, mooy bisub lislaam, mooy bisub murit, mooy bisub tijaan yi, mooy bisub lépp. Ndax Cheikh Ibrahima kat ba muy liggéey kenn taxutoon muy def, lislaam a taxoon muy def ak sëriñam bu baax ba Sëriñ Tuubaa nga xam lépp moom la ko joxoon. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo ci laa ilaaha illallah, war ngaa mën a taxaw ci bis bi te def ci sa doole bu baax a baax, def ci sa kàttan ak sa doole, te xam ne sëñ bi moom ku ko liggéeyal ku ne di nga jariñu, te fayuk sëñ bi nag moo ëpp solo fayuk ñépp. Màggal gi nag du màggalu kenn, màggalu Cheikh Ibra la. Nag bëgg naa nag ñépp gis ci seen bopp, nañ ci taxaw am ci pësteef, farlu ci lool nag, nañ ko daan defee rek ñu defee ko noonu. Di ñaan nag te lépp luñ fi sàkku ci ñaan wala lépp luñ fi jëf, di ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Touba, yàlla nañ ko suñu borom fay ñun ñépp rek. Maa ngi fàtte sama mbokki waa Menorca yi nag, fàttewuma leen, ñoom jigéen ñi waa Menorca yi ñoom ñépp ñu ngi leen di woo ci màggal gi, ñu ngi sañoon ñu teew ci ak waa Ibiza. Di woo ñépp, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
La